Nga def déclaration, xanaa bu damay bàyyi rek ngeen ñu taataan ay kàddoom, bu ñu paree rek ñu dikkaat, incha Allah.
Mbokki Sénégal, asalaamualeykum. Ñun ñoo dellu si fas yéene waxtaan ak yéen jëme ko ci tolluwaayu réew mi. Li ñu Yàlla boole te moom rekk lañu am, muy réewum Sénégal, am fu mu toll ci jamono, waaye mu bokk kook àdduna bi wërngal këpp. Ñun ñépp ñoo ngi dund lu mat léegi mu war a mat 4 weer bi mu dooree fële ci Chine ak ba bi mu duggsee ci réew mi. Defe naa gën saa gàtt war naa def 2 weer. Ñoo ngi dund ñun ñépp situation boo xam ne seetlukat yeeg ñiy gëstu ci taarix ak ci histoire nee nañu dafa mel ni guléet la ci àdduna, ndax ay crise yàgg naa am ci àdduna. Yi ci gën a yées ca ñu mun koo fàttali mooy lu mel ni ay crise de 1929 30, muy lu mel ni li weesu première ak deuxième guerre mondiale, waaye ba li ci mujjee rek diggante 2008 ba 2011 amoon nañu benn crise financière boo xam ne xawoon na jaxase àdduna. Waaye lu ni mel moom mi ngi doog a am, ndax yooyu yépp musul bloqué àdduna. Jamono guerre mondiale sax nit ñaa ngay liggéey, ñi war a xeex ña nga ca front ba di xeex, waaye usines yaa ngi tourné, ndax il faut ñu defar ay armes, il faut ñu defar lu nit ñi di lekk, il faut ñu defar tenue yi nit ñi di sol, bureau yaa ngi tourné. Donc dafa am économie bu ñuy tuddee sax économie de la guerre. Waaye jamono ju mel ni bii nga xam ne àdduna ci boppam moo taxaw, nit dematul, nit dikkatul, usine tàkkatul, dara doxatul, defe naa loolu guléet la ci àdduna. Moo taxoon ñun ñépp ñu jël natt bu waax tolluwaayu àdduna, natt it danger bi nga xam ne mi ngi doon yoot àdduna bi yépp te Sénégal bokk ci àdduna bi. Ñu ne woon situation boobu dafa am comportement bu mu war a àndat ak ñun, dafa am comportement bu ñu war a àndeek moom, mooy situation de crise ak situation wu temps normal mu ñoo bokk nooy doxale. Moo xam acteur politique nga, moo xam syndicat nga, moo xam kilifa diine nga, moo xam citoyen lambda nga, moo xam association sportive nga, doxali ni mënul doon benn. Moo tax it gannaaw bu ñu leen nuyoo, ndokkeel leen it ci lii nga xam ne moom la ñuy dund, muy xéewal di weeru koor. Gannaaw bu ñu génnee ci temps de carême, nga xam ne ñi bokk ci diine chrétien dund nañ ko, enchaîné dugg ci lii di weeru koor, muy ay weer yu barkeel. Ñu ngi ñaan Yàlla barke yi mu wax ci weer wi mu may ñu ko ñun ñépp, mooy na doon weeru yërmande ci ñun, mu wàcce yërmandeem bu doy ci ñun, te bi ci njëkk mooy mu dàqal ñu jàngoro ji ba mu sori, jóge ci àdduna. Ñaareel bi mooy na doon weeru njéggal, ñun ñépp ay tooñkat lañu, Yàlla nañu Yàlla jéggal. Ñetteel bi mu doon weeru goreel ci safara, Yàlla na Yàlla goreel ñépp ci safara. Ñuy jéggalu it lenn ci suñu mbokku presse bi, ndax lu mel nii suñ ko daan def, salle bi day fees del, ñépp mën cee jot.
Mën a couvrir daal di transmettre. Waaye xam ngeen ni jamono bi ñu nekk muy jamono pandémie, jamono mbas, munoo dajale ay nit ñu bari pour def conférence de presse. Moo tax ñu joxoon ndigal suñu service de communication mu seet lenn rek, waaye dañ koy jàppe rek fardul kifaaya, mooy bu ko ñenn ñi teewee, teggeeku nañu ci des ñëpp, te ñeneen ñëpp mën nañu jëlee ci ñi fa teewoon. Ñi wax ni sénégalais yépp dégg nañu seeni mbébét. Fan yi weesu jot nañu ay woote yu bëree bëri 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 yoo xam ne jaar na directement ñëw ci ñun wala indirectement jaar na ci suñuy collaborateur. Sénégalais yu bëri yittewoo woon ñu génn wax ci mbir mi. Ñaari mbir moo taxoon boobu ba léegi ñu ne nañ ci ànd ak tey. Bu ci njëkk bi jof cof naa ko tuuti, mooy situation exceptionnelle dafay laaj nga am doxalin bu exceptionnel. It permettre ñi nga xam ne ñoom ñoo yenu mbir mi ñu mun a liggéey ci xel bu dal ba ñu gis fu ñu jëm ak nit ñi, nga dog cee mën a àddu. Loolu nag li xew ci fan yii, rawatina barki démb, won nañu ni fi ñu jëmee réew mi baaxut. Moo tax ñu ne wax dafa jot. Ñaareel bi taxoon ñu noppi boobu ba léegi mooy dañu jàpp ne la ñu waroon def ci jamono def nañ ko. Ndax bi mbir mi ne këtt ne jonn, dañ ñoo woone dañ ñoo bëgg a consulter. Bu dul woon lii wala bu doon ci yeneen circonstances yu bokkul ak lii, biir na sénégalais gu ne ni ñun ñii dañu dem taxaw palais ndax amuñu fa yitte. May feddali ni dañoo mës a wax ni ñun defuñu opposition personnelle, amuñu noon ci langu politique gi. Opposition idée la ñuy def, dañoo àndul ak Macky Sall ci ni mu yore réew mi ak fi mu jëmale réew mi. Moo taxoon dañoo mës a wax ni demuñu toog ak moom parce que amuñu lu ñu war a wax ak moom, lu dul su dee réew mi gis nañ ni danger am na fi. Loola waraloon bi ñu wootee dialogue national ñu ne leen ñëwuñu fa ndax amul lu ko justifier. Génn nañu élection, bal tàkkul, coow amul, manifestation amul. Kii génn nee na moo gagné, am na 58%. Ñu ne ko état baa ngi nii, budget ngi nii, administration ngi nii, diplomatie ngi nii, demal nga won nga wane sa mënin, nga def sa programme. Ñun ñu dem opposé wu. Kon ñun dañoo logique, dañoo am cohérence ci li ñuy def. Bi ñu demee ba gis mbas mi ñëw, ñu xam ni lii nag danger la. Moo tax keroog bi ñu woowee teewe nañ fa. Ànd ak nag bañ fay dem, xamoon amul dara lu ñu fa doon xaare loo xam ne lu sérieux la, dara. Waaye contexte bi ñu tolloon, ku ñu wowoon nga ne dew ma, sénégalais ci boppam ñoo dul comprendre nga bañ a dem. Waaye amul dara lu ñu fa doon xaare, ndax jikkook borom lu kenn mënul far la. Ñu dem ca, bañ ca génne it, bokk nañ ñu néew ñi fa dugg génn ne ñun duñu joxe carte blanche, parce que profito ci yu mel nii tiital sénégalais yi, tiital leen, tiital leen ba ñépp dugg ne wiiw carte blanche. Lu waa ji wax ñu ne gongo, lu mu andi ñu ne nañu wote. Ñun bañ fa génnee, yéen a ngi fàttaliku, foofu lañu taxaw ci perongu présidence ne li ñu gis dalul suñu xel, ndax bañ fay dem dañ faa dem yóbbu fa suñuy laajte yu leer nañ. Ba ñu demee amuñu tontu ya. Yenn it nga xam ne annoncé woon na ko ci discours bi mu defoon la veille, Ñu wax ci ni lii ak lii ak lii d'accorduñu ci, jàpp nañ ni du lii lañu war a def. Mu am it luñ ñu digoon foofu, mooy bi ñu laajee ñu présenté ñu un programme détaillé, chiffré, ligne par ligne, rubrique par rubrique, dañ ñu ne ministre yaa ngi cay liggéey, bu soobee Yàlla fii ak àjjuma di ngeen ci jot. Ba tey ba sànq jotuñu ci. Kon ñun jàppoon nañ ne la ñu waroon def ca jamono jooju def nañ ko. Ñu doxaat tuuti, présenté wu ñu programme, waxuñu ñu lu ñu bëgg a def ak fi ñu bëgg a jëmee. Ñu ne dañuy saisir Assemblée nationale pour mu joxe loi d'habilitation boo xam ne normalement situation de guerre rek la ko constitution bi prévoir. Loolu bi mu amee it, Sénégal yépp seede nañ ni bind naa li may bind ne man de, en tant que député, donte ci ni ñuy fonctionner fexe nañu ba ñun duñu mën a teew Assemblée nationale, man Ousmane Sonko voté wu ma plein pouvoir bu ñuy jox Macky Sall mu def lu ko neex. Ndax lu ñu joxul Donald Trump, te tey Amérique moom moo gën a garaawle fuuf Sénégal, joxuñu ko président français Macron, joxuñu ko Angela Merkel, joxuñu ko Italie, joxuñu ko Espagne, foo xam ne tey nit ñi ngi faatu par milliers, joxuñu leen loolu. Lan moo waral ñu war koo jox Macky Sall fii Sénégal? Def naa àdduna ba mu daj ñaari régime wala ñett ñoo réclamer loolu. Ñu ne leen d'accorduñ ci, suñu baat ca kaw, te bokk nañ ci ñu néew ñu ko bañoon tamit. Lii mbokk yi moo taxoon ñu ne la ñu waroon def, def nañ ko. Gannaaw loolu nag, nañu toog taaxirlu, seetaan, jël suñuy not, xool li nit ñi di def, xool fi ñu jëm. Bu wax jotaatee dinañu wax bu soobee Yàlla. Kon suñu mbokk diaspora yi, dégg nañu seeni mbébét, contacté ngeen ñu. Suñu mbokk enseignants yi, dégg nañ seeni mbébét, contacté ngeen ñu ci ouverture classe bi. Enseignement privé bi, contacté ngeen ñu ci jàqare bi ngeen am ci tëju école bi te amul mesure d'accompagnement. Kilifa diine yu bëre bëri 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 jokkoo nañu ak ñun, wax seen jaaxle ci lépp lu jëm ci tëjum jàkka ak tëjum juma, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sénégal yu bari woo nañ ñu ne ñu ñun de dund gi ñu doon wax ba léegi gisaguñu. Ñu wax leen ni suñu noppi gi ñu noppi woon du woon dëddu, du woon ñàkk a yëg, waaye communication en temps de crise bokkul ak communication en temps normal, bokkul ak communication de crise. Moo taxoon ñu ne la ñuy dajale, bu wax jotee dinañ ci wax. Gannaaw ga ma ne lii am nii occasion la woon boo xam ne waroon dañ ci mun a dajale Sénégalais yépp ci ñu bokk ndey bokk baay, xam ni lu weesu suñuy xiiroog ngaayoo politique, lu weesu suñuy wuute ci gis-gis ak xalaat, lu weesu suñu diversité ci wàllu diine, ci wàllu ethnie, ci wàllu leneen ak leneen, ñun ñoo bokk Sénégal, te Sénégal moo soxla ay doomam fi mu toll nii. Occasion la woon boo xam ne gëm naa ni dootul amati, ñaanuñu Yàlla sax mu am. Ñu waroon koo mën a jot ci lu gàtt wala lu yomb. Lan la ñu waroon def? Mooy d'abord ñu consulter nit ñi, waxtaan ak ñoom. Consulter nit bokkul ak recevoir nit palais, wax ak moom 30 minutes mu dem yoonam. Loolu du consultation, loolu benn cirque bu mag la rek bu ñu organiser woon. Ñun bañ ñu ciy woo, dañ ñu ne opposition parlementaire bi la président wala recevoir. Waaye keroog gis nañ ni mujj gi kenn xamatul lu mu doon.
Loolu du consultation, du concertation. Concertation mooy li Amérique def, France def ko, keneen def ko, mooy da ngay defar sa programme bu leer nañ, bu détaillé, rubrique par rubrique, ñëw toog ne gars yi lii laa bëgg a def, lu ngeen ci xalaat, ñu waxtaan ba dëppoo ci. Teg terewul it yow mi yor nguur, décision finale war nga koo mën a jël ci gannaaw nag bu mu jaaree Assemblée nationale. Waaye jaaruñu foofu. Lañu def lay la woon, dañ doon layoo nit ñi. Nee naa ñun bañ cey dem xamoon nañ ni dañ ñuy layoo, waaye contexte day am fu mu toll, da ngay xam li ngay xam, dem def li ngay def. Waaye xamoon nañ ni amul dara lu sincère lu lal woote googu. Concertation, discussion ci démocratie nag, lépp lu jëm ci gouvernance, lépp lu jëm ci alalu réew mi, ña ngi koy discuter ci Assemblée nationale. Réew yépp noonu la ñu def. Amérique def nañ lu mat 15 jours di discuter congrès ba mënuñoo d'accord, point par point, point par point, ligne par ligne. Bi ñu paree, document bi ñu génnee 1000 pages la, 1000 pages, ne 2000 milliards yi ñu jox Donald Trump, 1000 pages yii la. Lu ñu ciy jëndee gerte caaf sax, dañ naan lii gerte caaf lañ koy jëndee. Defu ko. Boo defee loolu ba pare la décision di doog a ñëw. Boo consulter nit ñi, bu ma nee consultation nag, toutes les couches sociales laa wax: kilifa diine yi, imaam yi, artisan yi, keneen ak keneen, transporteurs yi, consulter leen ci base programme boo am ne lii laa fas yéene def ci secteur bu nekk. Bu loolu jeexee nag, da ngay jël sa décision. Alquran dafa ne wa shaawiruhum fil amri, nang leen consulter. Consultation dafa am solo. Loolu la ñuy taggee njiit, mooy da ngay mun a d'accord di diisoog njiit. Loolu wàññiwul dara ci sa pouvoir. Waaye jàpp ni man maa xam, man maa mën, oui, après tout c'est moi le président, ñi la war naan la wiiw, yow dong la. Moo tax booy mbëkk miir it, yow dong nga koy mbëkk, te dinaa ci dellu si. Bu loolu weesoo nag, décision yi ngay jël dafa war a am cohérence. Cohérence dafa war a am ci décision yi. Boo gisee coow li yépp am, dañoo jël ay décisions yu incohérentes, dinaa ci dellu si. Cohérence mooy décision yi méngoo. Looy def na nga ko boole ñépp. Looy def nañ ko mën a lënkale ne lii nga def fii ak lii nga def fële méngoo na, mën nañ ne lii jaaru na. Bu loolu weesoo nag, nga def, nga appliquer, mooy nga jëfe. Jëfe gi bu doon jaar na yoon, li ma wax ni yépp suñ ko defoon ni ñu ko war a defee, soxlawul tey naan day teg ay comité de suivi. Parce que bu ñu arrêté li ñuy arrêté ba jaarale ko def loi de finances rectificative, Assemblée nationale voté ko, administration moo koy appliquer, les corps de contrôle vérifier ndax ni ñu ko appliquer baax na. Soxla woo di dajale ay nit naan société civile ñëwal fii, parti politique ñëwal fii. Un parti politique n'est pas un exécutant de l'État. Parti politique ci sottante xalaat nga koy laaj, waaye su desee lu dul exécution, c'est l'administration qui exécute, que ce soit l'administration civile wala administration militaire. Moo tax kilifa politique doo nangu ñu lay dugal ci yooyu, nga dem naan maay contrôler ñaata kilo ceeb la ñu joxe ak ñaata litre diwlin la ñu joxe. Loolu du rôlu kilifa politique. Ñàkk a wekk mooy tax ñu naan kilifa politique ñëwal di compter pepp ceeb yi. Application boobu it dafa war a ànd ak transparence, mooy mbir mi jaar yoon, leer, parce que xaalisu askan wi la, te dërëm gu ne war nañoo xam fan la dugg, fiftin gu ne war nañu xam fan la dugg, te yooyu yëpp naa ci dellu si. Transparence boobu it dafa war a ànd ak communication, di wax ak askan wi, di wax ak askan wi ci mbir mi ci dimension yépp nag, muy dimension sociale, muy dimension sanitaire, muy dimension économique bi. Dafa war a ànd it ak évaluation, mooy xayma. Soo jëlee ay décision ne fii laa bëgg a jëm, Balaa ngay dox dox ba si yàgg nga ne changé na, xanaa di nga xayma ba ne ah, décision yi ma jëloon, lii moo ci baaxul, lii moo ci baax, ba tax ma war a ba changé. Waaye xëy rek ne changé naa à 380 degrés te kenn évalué wul li nga jotoon a def, problème am na. Évaluation boobu nag moo mën a andi enfin li ñuy wax réajustement, mooy defaraat, mooy xoolaat nuñ koy rectifier. Lii nag introduction la woon pour ñu gën a xam la may wax lu mu doon. Lii dañ koo defut, safaan wala ñu def moo tax mu andi ñu fii ñu nekk nii. Au lieu ñu def loolu, li ci njëkk mooy dañoo def li tubaab di wax cavalier seul, mooy dañoo xëy génne seen décision, def seen répartition, li war a dem ci ceeb, li war a dem ci diwlin, li war a dem ci ay garab ak leneen ak leneen, amul kenn kuñ ci waxtaanal. Ñu ne déete ki waaye ñu passé seeni commande ci anam yoo xam ne kenn xamul, passé seeni commande. Li ci gën a yéeme mooy gannaaw bu mu jëlee moom Macky Sall décision te waxtaanu ci kenn. Moo tax li ma doon waxtaan ak ñenn ci sama mbokk opposition bi, dama leen ne luñ la consulté wul ca bañ koy nas nuñ la.